Xam ne lañ ci daan def te mu toll daanaka ci 40 millions ci suñu ay 40 milliards suñu ay koppar gi doon daa mënees nañu jàpp ne mbir mi jot naa dem ba toll daanaka ci 70 milliards de francs CFA, noonu lañ ko duppee. Mu nekk montant boo xamante ni jéggi na dayo, yegg ba montant boo xam ne daal daanaka kenn mënu ko nataale bu fekkente ni indi nañ ab xayma ci li nga xam ne lañ daal faral di am daanaka at mu Yàlla sàkk. Ci gile yoon daanaka mu tolloon ci 41 milliards de francs CFA yi nga xam ne dinañ ko am. Loolu nag di dundiwaat ci 2 at yi nga xam ne jot nañ ko weesu, muy war rek ne lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum mbay mi ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum campagne bi ak li nga xam ne moom lañu amal ci wàllum daal gerte gi, am na benn yokkute boo xamante ni jot na ko am ci wàllum koppar yi nga xam ne mu ngi koy jur ci biir Sénégal. Waaye tam lu jëm ci wàllum financement yi, bu mel ni état bu Sénégal dafa fas yéene joxaat gëdd gi nga xamante ni mbay mi yellool na ko, waaye ñenn ci baykat itam ñu ngi koy xaar ci wàll wi. Mu nekk loo xam ne ab budget record la boo xamante ni ko dara gindi, waaye nag xaarandi ëllëg ci biir tam lan loo xamante ni ci wàllum résultat, waaye nag ñëwaat li nga xamante ni moo di ferñeent yi muy jur ci diwaanu tool yi amet.
Ayca, buñ ci noppee dañuy dem xooli ji Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi, xëy jox kàddu ki nga xamante ne ni moom mooy Bara Gaye. Mu mel ni ku mer bu futt, ndax jàpp na ne fii mu toll nii sénégalais yi dañoo bàyyeeku ñeel li nga xam ne mooy xeexum mbas mi.
Covid 19 bi ni mel, mu jàpp ne bu fekkee askan bi ñu bare bare dañoo jàpp ne loolee jeex na tàkk ci biir réew mi, ñu ngi nax seen bopp. Ba tax na moom mi nga xam ne moo jiite maanaam CNEPS di indiwaat li nga xam ne moo di ab saytu, waaye tam ñaax ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal ne nañu xoolaat bu baax a baax lu ñëwal wàllum Covid 19 bi nga xamante ni am na ci biir Sénégal. Nee na daal bu fekkente ni benn cas sax mu ngi am file ci biir Sénégal, loolu day méngoo ko ni ba léegi mënuñu épargné wu ci li nga xamante ni moo tukkee ci wàllum mbas moom la di Covid 19. Ba tax na muy sàkku ne lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum taxawalin na ci askanu Sénégal àndaat bu baax a baax, takk ay masque, waaye nag bokk ci dose yi nga xam ne jot nañ ko am ci biir Sénégal te daanaka du fi jeex. Noonu lu ko jàppee, jàpp ne nit ñi nga xamante ni amaguñu ko nañ dem jëli ko ci ni mu gën a gaawee, waaye tam ñi saytu bu baax a baax te bañ a rek ànd ci li nga xam ne relâchement bi ni mel, ndax loolu mën naa jur ab jafe-jafe ñeewal li nga xamante ni moo di mbas mi di Covid 19. La ko ci gën a yitteel nag bokk ci la nga xam ne jot na ko souligner ci Vox Populi, mooy daal koppar yi nga xamante ni daanaka jot nañ koo ñàkk, ndax suñu koom daal nee na da cee nërmelu, te li ni mel war na nekk loo xam ne lu ñuy saytu lay doon. Bu fekkente ni jot naa wàcc si waat ci biir Sénégal, dina jur ay jafe-jafe tukkee ci li nga xam ne moo ñeewal wàllum doxalin, jëm ci li nga xam ne moo ñeewal wàllum koom gi, waaye tam wàllum dund gi da askan bi gisuñ ci woon seen bopp, te loolu nekk na loo xam ne war nañ ko moytu ci ne mu gën a amet.
Ca tey boo demee ci kaw tribune ba mu nga yéegal ca tribune yéenekaay ga ki nga xamante ne nii moom moo fi toogal nguuru li nga xam ne moom mooy Russie, ñu koy duppee ambassadeur. Moom nag ñëwaat na bu baax a baax ci li ñuy ragal ne mburu mi dina yokk ak li nga xam ne moom mooy gaz beeg pétrole bi.
Dimitri Krovkov noonu la ñu koy woowee, moom nag moo doon addu ni ki démb ak ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi. Jot naa dellu si waat ci lu ñëwal wàll wi nga xam ne ñu bare bare ñu ngi ci xaar ne ba moytul ab yokkute dina ci am. Moom ci jëm boppam dëggal na li ni mel, waaye jàpp ne bu fekkente ni loolu tam nekk na loo xam ne lu mën a judd la ci biir Sénégal, loolu nekk na loo xam ne tam ñun duñ ci génn benn. Lu koy waral mooy ay métit yu métti, loolu dinañ ci dalal dal. Bokk na ci nag ñetti ponk yoo xam ne jot na ko souligner, askanu Sénégal di ko soxla bés bu Yàlla sàkk. Mburu mi ci la bokk. Mu jàpp ne bele bi ni mel nga xam ne Sénégal bu fekkente ni lu bare bari mu ngi koy jëlee fa nga xam ne moo di ci Russie ak Ukraine, bu fekkente ni seen ab guerre ni na ay jafe-jafe, nee na yokkute mën na ci am. La ko war nag mooy wàllum logistique bi nga xamante ni sanction yi dina daanu ci kaw réew Russie, te bu boobaa déplacement yi du mën a tee nekk lu yomb. Noonu itam yokkute mu jëm ci wàllum essence bi ak gasoil bi nga xamante ni dina ci bokk, waaye nag courant bi nga xamante tam askanu Sénégal mën nañuy passé te duñu ko am. Loolu tam bokk ci li nga xam ne nee na daal bu fekkente ni lu bare bare fas yéene ci am ci benn taxawalin, askanu Sénégal dinañ am ab souffrance tukkee ci li nga xam ne ba ñett yi ci gën a am solo. Ñi dëggal li ni mel nag moo di ñi nga xam ñoo nekk meññee ci biir Sénégal, ñoom seen bopp jàpp nañ ne la ñu wax waaw mën na nekk loo xam ne luy antu lay doon. Lu ko waral mooy suñu ay fournisseurs ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe, te àdduna wërngal këpp daanaka ñi ci ëpp doole ñoo fas yéene ñoom tam banque seen loxo ci wàllum jokkalante bi ñuy am ak ñoom, te bu boobaa mbir mi daal tagate mi, te su boobaa askanu Sénégal duñ ci mën seen gis seen bopp. La koy waral daal mooy la ñu war a transféré di ko jëlee foofee ci bitim réew indi ko ci biir Sénégal, day nekk loo xam ne luy tag lay doon, te loolu tam mën naa indi li nga xam ne mooy day jafe-jafe yu mat sëkk. Kun daal nañu xool ci ne mu gën a rek lépp loo xamante ne ab prox ndoll bu ñu war a mën a àbbu la ngir indi ab wàllum juboo daal wala déggoo, ñi defal ko ci ne mu gën a gaawee ngir bañ ay yokkute tukkee ci wàllum dundin gi amet.
Loxmbootkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom ñëw nañ ci dund geeg dundin wi, ñëwaat bu baax a baax ci njëg yi nga xamante ne nii boo otul dana wàccaat.
Noonu lañ ko duppee. La ko waral mooy Enquête quotidien moom mi nga xam ne amal na ci ab seetlu bu yaatoo yaatu, moo dellu si waat na ak état bu Sénégal moom moo fas yéene indi ab solution ci ne mu gën a gaawee. Ci loolu nag, ngir mu mën ko amal, faaw rek mu nangu ay ponk yu bari lool te wuutee, te mënees na jàpp ci biir yéenekaay bi ne li ni mel sax nangu na ko ba noppi, ndax noonu la état bu Sénégal accepté maanaam suspendre lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum taxe ñeewal wàllum importation yi, waaye tam subventionné li nga xamante ni moo jëm ci wàllum valeur boo xam ne dinañ ko duppee te mu toll ci 62 milliards de francs CFA. Loolee nekk loo xamante ni mën na indi beneen saafara goo xam ne gu mat lay doon jëm ci wàllum jënd mi ak njaay mi, waaye tam fa ñuy jëlee ji li nga xam ne moo di dund gi ca bitim réew. Leneen loo xam ne jot na ci àbb moo di tension bi jëm ci wàllum suukar si, ki nga xam ne moo di Omar Diallo jot na ci àddu, jàpp ne daal dinañ dellu si waat ci prix normal bi nga xam ne Na mu gën a ngir askan bi mën cee gis seen bopp. Waaye nag du yàgg dara, fii li kay heure kese lañ fas yéene la amal li ni mel. Ñeneen ñoo xam ne tam fas yéene wax ci wàllu daal mooy ñi nga xam ne moo di Moustapha Lo bu UNACOIS jàpp, moom tam jàpp ne di weeru koor bi daal nañ xool bu baax a baax ni ñuy def rek ba gën a indi li nga xam ne moo di ab solution ñëwal problème yi nga xamante ni lu jëm ci wàllu approvisionnement ñu ngi koy am ci loolu. Tamit bokk ci waxtaan boo xam ne dinañ ko amal ak ëngëm loo bu yaatoo yaatu seen diggante ak ñi nga xam ne yëngatu ci wàllum jënd ak njaay. Su ko defee loolu yëpp ñu indi rek maanaam wàññi li nga xamante ni moo tukkee ci wàllum dundin gi am met.
Bés bi le jour moom dafa dem ba ca xeexum gi nga xam ne moom moo am fële ca Russie, dox diggante Russie ak Ukraine, ne boo ottul dina am ay njeexital ci suñu dundin. Moo tax mu tuddee ko li nga xamante ni ab feebar gu yokku la nar a doon.
Noonu la ko duppee. Bu fekkente ni léegi ni ci dundin gi nekk na ci ab jafe-jafe gu mat sëkk, leneen loo xam ne dina wàccaat ci wàll wi mënees na ko duppee ci wàllum ciment bi nga xam ne léegi la ñu koy dala utiliser. Ciment boobu la nekk loo xam ne lu mënul ñàkk la. Ñenn ci askan bi jàpp ne bu fekkente ni ab yokkute war na cee mën a am tamit dina nekk loo xam ne luy métti la. Waaw, li ni mel mën naa nekki. La ko waral mooy ciment bi la di Dangote, ñoom ñoo ko dal dëggal, jàpp ne hausse daal dina am ci wàllu te ba moytul lu koy waral mooy jafe-jafe yi am ci diwaanu Russie ak Ukraine mën naa nekk loo xam ne lu ci yokku la. Moo tax na nee nañ daal Sénégal fu mu toll ni moom tam mu ngi préparé lu jëm ci wàllum riposte ba mbir mi ni mel bu yegsee mu mën a bañ a am ab jafe-jafe, ndax fu mu toll ni loolee mënees ko méngoo ak li nga xam ne moo di ak pandémie bi nga xam ne leeroon na daanaka ak Covid 19 bi lim fi jot a def wàllum koom. Ngir ñu bañ a dugg nag ci fànn bi ni mel, faaw ñu jéem a xoolaat li nga xam ne daal moo di prox ndoll yi ñu war a mën a àbbu, te prox ndoll yi da cee bokk accord yi nga xamante ni war a mën a signaler seen diggante ak yenn état yi. Waaye tam ñu xool bu baax a baax réew yi nga xam ñoo nekkee ci bitim réew dala jël seen ay daan teg ko ci réew Russie, ñu daal koo teggi ba bu ko defee lépp loo xam ne jëm na ci wàllu dem bi ak dikk bi ñu gën ko yaxanal. Nee na daal loolu yëpp dina bokk ci coopération yoo xamante ni mën naa dimbale réew yi nga xamante ni amuñu seen doole, maanaam seen loxo jotul seen ginnaaw. Te li ni mel nag Sénégal da cee bokk, te bu fekkente ni yenn ci ay ponk wala yenn secteurs yi fas yéene ne yokk li nga xam ne moo di jëfandiku gi, nekk na loo xam ne dina métti lool, te su boobaa askan bi ñooy nekk ci ab souffrance gu mat sëkk am met.
Looloo tax Dangote fi mu toll nii ñoom pare nañ ngir yokk li nga xamante ni moom mooy njëgu ciment gi. Walf Quotidien moo ñu ko xibaar.
Noonu la ci dellu si waatee, xam ne ne li ni mel nekk na loo xam ne daanaka du mën a ñàkk bu ñu moytuwulee impact bi ni mel daal day indee ci wàllum Ukraine nga xamante ni wàllum jënd ak jaay ci côté boobu daal jot nañ coo jokkoo ci lu yaato yaatu ñoom ci seen biir nag. Teewul jot nañoo matérialiser la nga xamante ni moo di mbir mu mañe manqué gi bi ni mel dina nekk loo xam ne du mën a antu. La ko waral mooy stock yi nga xam ne jot nañ ko indi ba teg ko, waaye loolu day nekk loo xam ne du doyandi. La koy waral daal mooy taxawaay bi nga xam ne war nañ ko mën a abbu, ndax yokkute bi day nekk loo xam ne c'est inévitable. Noonu lañu ko duppee ci li nga xamante ni moo di yenn ci ay xët. Bokk ci nag taxawaay bi nga xam ne war nañ ko mën a am ci la Walf Quotidien dellu si waat. Waaye ci geneen wet am na leneen loo xam ne jot na cee dellu si, moom mi nga xam ne ñëwaat na ngir amal ab liggéey boo xamante ni bu am solo la. Idrissa Seck moom lay wuyoo, moom nga xam ne moo nekkee ci Conseil économique, social, environnemental, moom mi nga xam ne daal jot na amal beneen taxawin boo xam ne ci ab at la. Fu mu toll ni leneen loo xamante ni moo war a mën a dellu si, su ko defee wàllum tendance bi nga xam ne dina am ci wàllum koom gi, ndax askanu Sénégal lu bare bare ñu ngi ci am souffrance gu mat sëkk. Ñuy xaarande beneen révision bi nga xamante ni war na ca mën a am foofii ci diwaanu Conseil économique, social, environnemental. Waaye tam ngir xool benn prox loolu lañ war a mën a àbb ngir gën a ñoŋal koomu Sénégal ci ay secteurs yi nga xam ne ñoo nekk daanaka ci ab souffrance gu mat sëkk am met.
Borom per bu yaatu bi fi mu toll nii ñëw na ci li nga xam ne moo ñeel wàllum sécurité internet bi. CBAO di banque googu neen boo ëttul dafa am ab njuumte wala njàqare goo xamante ne dugg na leen.
Mënees na ko sax duppee li nga xam ne moo di wàllum njuuj njaaj. La ko waral mooy prox ndool yi nga xam ne ñu ngi koy abbu, ñenn ci ñoom daal ay professionnel lañ, te anam ba nga xam ne lañ koy amalee cybersécurité noonu la ñu koy duppee. Bu fekkee nag ñenn ci ñoom seen xel màcc na jëm ci wàllum njuuj njaaj bi nga xam ne moo jur ab résultat bi ni mel, CBAO bokk nañ ci ñi nga xam ne daal souffrance gu mat sëkk jot nañ ko am. Kenn ci ñoom moom la mu doon def moo di ñoqate ay compte client, daal di ñuux ci ay compte yi nga xam ne ñaar daal la ko doon duppee, maanaam carte calpe yi nga xam carte prépayée noonu la ko duppee. Ba loolu sax jot na ci am lu toll daanaka ci 3 millions yi nga xamante mooy suñu ay koppar jot ko may ñi nga xam ne ñoo nekk ay copine wala ñi nga xamante ñoo nekk ay corom. Noonu la ko duppee. Keneen ci geneen wet moom tamit maanaam beneen banque bu ñu duppee Bank of Africa, li ni mel tamit moom ko doon wooyee boppam li nga xam ne mooy directeur général ba, noonu doon jël moom tam ay kopp ñenn ci ay Auchan di ko ñoqati ne mu gën a ngi rek dugal ci li nga xamante moo di ay gafakam. Li ni mel nekk ay mbir yoo xam ne dañuy faral di nemmeeku la ci wàllum banque, mu nekk loo xam ne fu mu toll daanaka mu ngi commencé di bari. Loolu nag tax nañu bare bari ñi nga xam ne daanaka am nañ ay compte ci la banque am njaaxare goo xam ne gu mat sëkk la. Beneen taxalum bi nga xam ne fas yéene ko ci am moo dee ex agent yooyu tamit bi nekkee ci wàllu dala duut ab baaraamu tuuma li nga xam ne moo jëm ci wàllum doxalin, rawatina lu ñeel wàllum système bi. Ñu jàpp ne jot nañu xoolaat ko bu baax baax, bu ko defee rek wàllum fraude yi nga xam ne dinañ koy faral di nemmeeku bu mën a nekk loo xam ne luy wàññeeku la ci ne muy gën a, ndax ñenn ci askan bi wala ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci client yi léeg-léeg ñu am ab njàqare, waaye tam ñàkk yoo xamante ni kenn du xam fu muy jaaree, te loolu ab perte la ñëwal li nga xam ne moo tukkee ci seen wàllum koom am met.
Concam li nga xam ne jëloon na ko teg ko ci ñi nga xam ne yoon dalee na woolu, muy Macky Sall ak i ñooñam, fi mu toll nii critique yéenekaay mu ngi ñuy xamal ne conc lu diis loolu Macky Sall daal na ko yëkkati.
Lu ñëwal wàllum corruption bi ñu doon wax, ba moytuwul loolu dina nekk loo xamante ni luy jeex ci biir réew mi lay doon. La koy waral mooy Macky Sall, ni nga ko waxee tigi, fas yéene naa tenc li nga xam ne moo di conc ba, te bu ko defee nag dossier bi ni mel Dana law ba yegg ci kanamu attekat bi, te ñeneen dina leen woo ngir daal leen a teewlu. Bu fekkee sax jot nga am ay jafe-jafe ak li nga xam ne moo di kanamu yoon, palu moom dootoo ko mën a amati. Te ñi nga xam ne pal nañ leen, ñi amub jafe-jafe ci kanamu yoon, mën nañoo xaar ne ñi dëjëti leen ci seen fauteuil ba nga xam ne fa lañ nekk. Noonu lu ko duppee moom Critique quotidien. La ko waral daal mooy Macky Sall, lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum hors loi, fu mu toll ni waxatu ci dara. Lépp loo xam ne jëm na ci wàllum fraude, waxatu ci dara. Waaye tam palin boo xamante ni daanaka ci yaama neex nga koy amale, lépp daal la fas yéene bale ci ni mu gën a gaawee. Mu ne lépp na mu ngi jokku ci taxaw bi nga xam ne Macky Sall jot na ko am ak pal biñ ko pal ngir mu jiite Afrique wala yenn ci Afrique ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum doxalin. Macky Sall bëgg a wane bon exemple bi tax na mu da ko dooree ci biir réewam leen, mu jàpp ne réew yu bare bare war nañu war a mën a abbu ci loolu nag ngir mu fas ko matérialiser, ngir mu jaaree ci wàllum justice, waaye bokk ci li nga xam ne moo di ci ay dossier. Kun daal fu mu toll ni amatul dóor doom làq doom, waaye lépp daal mu ngi tegu ci li nga xam ne moo dëgg ak yoon, te noonu la ko fas yéene fayal ba ci tribunal bu Ndakaaru amet.
Bu ñu jógee ca palais ba, nañu porox ndollu rek daal di dem fi nga xamante ne ni moom mooy Assemblée nationale, ca pencum ndawum réew ma. Sud Quotidien lañ ciy àndal.
Noonu la fa amalee, waaye nag bokku ci ak li nga xam ne moo tukkee ci wàllum 13e législature bi nga xam ne war naa mën a am. Mu mel ni ab cas d'école boo xam ne daal jafe-jafe gu mat sëkk moo juddoo ci wàllu ak représentant national yi nga xam ne jot na am ci wàllu hémicycle boobule. Beneen taxalin lañ ci fas yéene abbu, ba tax na mu abbu beneen nit wala waxtaan ak moom ngir mu indil ko ci ab éclairage goo xamante ni gu mat sëkk la. Jean Charles Biagui lay wuyoo, moom mi nga xam ne dafa nekk ab jàngalekat, waaye di seetlu lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum science politique, nekkee fa nga xamante ni moo di ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Dellu si waat na ci wàllu jàpp na révision bi ni mel ngir ñi mën ko amal daal, faaw ñu xool bu baax a baax maanaam palun yi nga xamante ni am solo lay doon, waaye tam profil yi nga xam ne ñooy fas yéene dugg ci yooyu liste ngir nekk ay député fa nga xam ne moo di ci pencum ndaw réew mi. Ndax taxawalin bi ni mel bari na loo xam ne mën na ko apporter ci li nga xamante ni moo di ëllëgu pencum ndaw réew mi, ndax bokk na ci institution bi nga xam ne daal lu bare bare tam mën na ci taxaw askan bi. Kon bu fekkee dafa am nit ñoo xamante ñoom la ñu war a fal ci boobu le diwaan daal, faaw ñu xool bu baax a baax la nga xam ne moo nekk seen wàllum taxawalin. Waaye nag hémicycle bi ni mel tam jot nañu indi ci ab coppite, su ko defee askan bi mën cee gis seen bopp, ndax la fa nekk daal dalul xel amet.
Le Témoin yéenekaay mi nga xam ne mooy fekk lu ne, moom dem na di ñu nettali ñi nga xamante ne ni ay kaddu yu waruwul moo tax ñu jële leen sa poste la ñu yoroon, di ay personnalité yoo xamante ni ñu mag a mag ci réew mi lañ.
Grande gueule noonu la ko duppee, ne personnalité yoo xam ne dañ leen a dàq fa ñu nekkoon. La ko waral mooy kaddu yi nga xam ne saa su ne dinañ faral di nemmeeku ne moom la ñuy génnee seen ab làmmiñ, muy indi ay jafe-jafe. Ñenn ñi jàpp ne day xotti worma, wala sax nag léeg-léeg mu tuumaal li nga xamante ni moo mën a indi ay wàllum lënt lënt ci doxalinu réew mi. Loolu moo tax ñoom ñëpp ku ci nekk daal ñee leen acca ci seen i ay fauteuil, ñu daal di yenu feneen. Bokk na ci ki nga xam ne moo di Moustapha Cissé Lo, moom mi nga xam ne moom tam bokkatul ci gouvernement bu Sénégal. Keneen koo xam ne jot na cee bokk, Ousmane Sonko moom lay wuyoo. Bokk na ci tam colonel Abdoul Aziz Ndaw, moom itam dañ ko dàq ndax kàddu yi nga xam ne jàpp nañ jot na ko yëkkati. Keneen ko yëkkati ay kàddu, ñu jàpp ne li ni mel nekk loo xam ne daal jokkul ak yoon, moo di capitaine Amadou Mamadou Dieye, ci la bokk. Waaye nag Abdoulaye Ndour moom tam bi nga xam ne moo nekkoon ca daaj ci la bokk. Sori Kaba moom tamit bokk ci ki nga xam ne jot nañ ko dàq ci wàllu wi, kenn demul mu des. Moom tamit Moustapha Diakhaté lay wuyoo, ba ci capitaine Touré mi nga xam ne daanaka moom mujjee ci wàllu. Ñu bare bare ci ñoom daal jàpp ne lépp li nga xamante ne amal nañ ko seen wàllum liggéey, dafa mel ni nguurug Sénégal lu bare bare lu mu bëgg di làq la gaañ moom lañ bëgg a weer ci kaw marché bi, te loolu day nekk loo xam ne rafetalul ci wàllum nguur. Loolee mu waral ñu bare bare ci ñoom jot leen dàq ci ay ponk yu bari loolu te wuute la ci jot a dellu si daal la évoqué li nga xam ne jëm na ci wàllum éthique, professionnalisme ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne jot na ci am. Waaye daal li ci wéet buur mooy Macky Sall jot na abu batom ngir ranger leen ci yeneen i tiroir yu bokkul ak fa nga xam ne moo di ci wàllum nguurug Sénégal amet.
Buñ ci noppee, dañuy daal di dem ci wàllu tàggat yaram. Match bi ñeel Sénégal ak Égypte, fi mu toll nii stade yéenekaay mu ngi ñuy xabaar ne 95 minutes yu saf sàpp, mel ni safara lay nuur.
Noonu la koy duppee. Alaaji Ousseynou Diouf moom moo waxee ci wàllu wi ci xëtu yéenekaay bi des Stade Quotidien. Nag jokkoo na ci ak keneen koo xam ne moom tam bokk nag moom ci wàllu, Aliou Cissé lay wuyoo, ndax wax na ko bu baax a baax ne daal am na jogante yoo xam ne nekkul lu ñu teg ci classement wala lu mët doon, waaye ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi ngay teg ci biir terrain bi, ñoom ñoo ci fas yéene war a ànd def seen kéem kattan ngir rek gagné li nga xam ne moo di boobu la jogante. Li ni mel nekk na loo xam ne lu ñu war a xoolaat bu baax la, te loolu ngir ñi mën ko càmbaraat bu baax a baax day fekk ndaw ñi pare ci seen biir. Loolu moo tax Bamba Dieng moom ci jëm boppam mi nga xam ne moo di attaquant bu Marseille, nekk attaquant sénégalais également, jot na àdduna Sadio Mané mu ngi leen a ñaax bés bu Yàlla sàkk ne nañu xoolaat bu baax a baax lu jëm seen wàllum doxalin ngir fas yéene di jëm kanam. Su ko defee équipe nationale bu Sénégal mën a am relayeur yoo xam ne daanaka ñoom tamit dañuy assurer lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum football bi. Keneen koo xam ne lu jëm ci wàllum football ëllëgëm ba ndëgg ni leeragul, waaye ba moytu Ligue des champions bi ñu weesu am na lu mu ci def, Kylian Mbappé lay wuyoo, moom mi nga xam ne moo nekk Paris Saint-Germain. Real de Madrid di def kéem kattanam ngir jënd ko. Li nga xamante ni moo di jongante bi ñu am ba ñu nërmeelu ci kanam Real Madrid, bari na loo xam ne mën na koo définir ci wàll wi, di xaarandi fan la waneen di mujjee ki gëtam ñëwal li nga xam ne moo di fin de saison amet.
Ayca, buñ ci noppee dañuy xool rek sunu làmb tey lu mu xëy làmb.
La mu làmbool moo di ñi nga xam ne daanaka mënees na jàpp ëllëgu làmb ji daal ñoo ko yor. Bokk na ci ki nga xam ne moo di Boy Niang 2 lay wuyoo, Sa Thiès ci diwaanu Guédiawaye, Reug Reug mi nga xam ne daanaka moo ne rénkum ki nga xamante ni moo di Guy gi ci la bokk, Ama Baldé ak Siteu, ñoom li nga xam ne ñoo di rëkk daal ci xëtu yéenekaay bi di sunu làmb dellu si waat na ne bu fekkente ne làmb Sénégal mën naa ami ëllëg daal, ñi le rek la war a mën a doon xaarandi rénkum yi war a dox seen ab diggante ak ñi ca war a génn Victoria. Lii moo gën a fës ci xëtu yéenekaay ñu xëy amet.
Babacar.
Waaw.
Le journal, le vrai journal.
Waaw.
Xanaa gisoo ko?
Ah kay.
Babacar, ñàkk nga solidarité yow. Yàlla baax na. Le vrai journal, damaa xam ne tey li mu xëyee.
Yàlla na jàmm yàgg.
Mënoon nga cee wax.
Déedéet.
Te xam ne métti na trop. Suñu àll bële état bi jël nar koo pasar pasaree nii.
Wax naa ko ci suba di.
Waaye léegi la ma tax waxoo ko fii? Àdduna bi yëpp dégg na fi mu toll nii nguur gaag ñuy jaay doole ci suñu dëkk ba fële Sébikotane.
Fajar laa gis laay far, xoolal ma le journal, le vrai journal.
Indi nañ fa mbëbës ñu bañ. Ñu indi fa teer joxuñu ñu gaar. Ñu ngi jooy loolu noppeeguñu. Jël suñuy 75 hectares.
Hectares.
Ne dañ koy joxe yee yaay ay lu kenn xamul. Ñun fan la ñuy dëkk?
En fait man dama xam ne yow oustaz yëpp li ngeen di bañ, il faut ngeen def ko. Gis nga dëkk boo ci nee day war léeg-léeg nga def doxum ñaxtu. Fii mënoo fi ñaxtoo lépp. Ça il faut le savoir parce que tout le temps n'était pas donné aussi, dégg nga.
Mais Babacar, ku nekk ci la ngay yëngu.
Waaw, solidarité, waa dégg la, man léeg-léeg ma defal la solidarité.
Non.
Mais journal bi li mu xëy, journal bi li xam nga waa ji tamit, c'est pas la première fois ñu koy dut baaraam tuuma ci loolu. Xam nga tamit am na yoo xam ne nii.
Non, forêt bi yàgg nañ ko bëgg a déclasser.
Mais 75 hectares mu ngi nii, mooy 75 hectares déclassé ci forêt classée bu Sébikotane. 75 hectares moom lañ affecté pour ay entreprise yu bees. Li aussi boo ko jëlee ci forêt boobu, est-ce que la fay desati?
Non, forêt bi moom wax dëgg yàlla yàgg ñoom yàgg nañ ko teg bët. Depuis Ablaye Wade xeex nañoo moom, xeex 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 ba mu bañu ko. Léegi nag Macky Sall bi mu ñëwee, ñun amoon nañ fa ay mbébét. Ñun am nañ mbébétu def foofu stade, def fa yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc waa dëkk ba tamit, doomu dëkk ba. Ñun dëkk ba da nga daan joxe 50 000 frais de bornage nga am terrain bu mucc ayib. Dem nañ ba yàqal ñu loolu.
Léegi nag waaw, mais yow tam yow léegi lan ngeen bëgg?
Loolu la.
Am na nag mbir mi fu muy toll, évolution ci wàllum jëndam terrain dafa war a mën a am.
Noonu nga ko gisee.
Ah, loolu lay dëgg di.
Babacar, kaay ring ko.
Léegi nag lii nag moom lii nañ xaar ba détails yi génn, bu ñuy waxee lu leer nañ ñi ba pare ñu doog a xam dinaa ko indi fii.
Non, ay entreprise la koy jox te souvent conditions yi ñuy joxe entreprise yi bu ñu ñëwee foofu, je me rappelle am na ñaari entreprise yoo xam ne bi ñu fay doog a ñëw.
Mais ça peut
musiba naaru la, musiba naaru laay la woon.
Mais mën na nekk en faveur askan ba aussi, Ahmed. Parce que bu ñëwee mën na joxe xëy.
Non, moom laay wax, maanaam buñ ko tegee dans les règles de l'art, joxe leen ni ñu leen war a joxe foofu, ñu samp fa. Maanaam xool def étude environnementale yi, xool RSE yi, yooyu yëpp ñu mu am njeexital ci askan. Mais la plupart du temps dañuy ñëw def fa presque un an boo xam ne dañuy souffrir. Am na entreprise yoo xam ne bëgguma tudd tur, bañ fay doog a ñëw, presque ñi dëkkee ci pegg googu waa Kip Kip daawuñu noyyi. Ab benn entreprise bu doon defar batterie.
Waaw, loolu yëpp ay paramètres
mag ñooñu ñëpp dañoo mujjee feebar, am ay problème mu poumon parce que dafa métti woon ci ñoom.
Léegi nag yéen da ngeen di jël les devants, dama lay jox conseil, yéen léegi da ngeen di jël les devants. Comme fu mu toll nii lii dagg nañ ko ba pare joxe ko, entreprise yaa ngi war a ñëw, jël leen les devants, ngeen leen tenir leen compte lii ak lii ak lii, su ko defee saafara mën naa am.
Waaw, baax na. Babacar, kaay toog ñu def ring.
Waaw, ayca.
Doo nitu dara ndeket. Xam nga amul benn njariñ.
Dégg
Yàlla baax na. Donc maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Looloo nekkoon revue des titres yi ñu àndoon ceeg Babacar Kébé. Buñ ci